Déggandoo li ñu leen digal, nañ ko xaañ ca kaw, ñëpp déggandoo ko, te du mooy musrikoon itam mooy yéefari. Yonente bi daal di topp ndigal loolu ko boromam digal, daal di yéeg ca kaw Safa. Safa nag aw tund la mu nekk ci kaw doj wa ñuy wax jabalu Abi Qubays wala Abi Qabis ci Màkk. Doj la ñuy wax Abi Qubays. Safa aw tund la mu nekk ci kawam. Yonente bi dafa dem ba ci kaw doj wooye, mu yéeg ci, daal di woote ci kaw ne: Waa yaa sabaaxaa, xeetu wootin la, yaa sabaaxaa, xeetu wootin la. Ba mu ko waxee, ñu ne: Wax ana kii di woote ko moom? Am ñu ni Muhammad la. Mu daal di wax moom yonente bi ni: Yaa bani fulaan, yaa bani Abdul Muttalib, yéen doomi Abdul Muttalib, yéen waa kër Abdu Manaaf. Daal di woote, ñun ñëpp ñu dajaloo si wuy si ko. Mu ne: Ndax su ma leen ni woon mbooloom fasa ngi nii di ñëw ci ginnaaw doj wii war a xare si ak yéen, ndax da ngeen ko dëggal? Ndax da ngeen ma dëgg? Ndax da ngeen ko dëggal? Ñu ne ko: Xamuñ la aw fen, mosuñoo xam ci aw fen. Mu leen: Maa ngi leen di xupp mbugalum Yàlla mu tar, Yàllaa ma yónni ci yéen. Abu Lahab baayam bu ndaw la, moo baayam bokk benn baay, doomi Abdul Muttalib la. Ca saasi la jóg ni ko: Tabban laka yaa Muhammad. Ku naqareen dara la ci sof. Mu ne ko: Tuskare ñeel na la, li ngeen woo lii képp tax nga dañu woo. Daal di wëlbati ko moom. Aayab Alquran bi wàcc ni: Tabbat yadaa abi lahabin wa tabba. Kon aaya boobu lii sababu nusool bi mooy loolu yi. Yàlla daal di digal ab yonentam ni ko: Wa anzir ashirataka al aqrabin waxfid janahaka liman ittabaaka min al muminin. Ni ko: Xuppal sa mbokk yi la gën a jege te woyafal sa bopp ñeel ñi la topp ci jullit yi, ñu wàccal sa bopp ba tolloog ñoom. Bi mu ko ne wa anzir ashirataka al aqrabin, yonente bi daal di dajale ay mbokkam yi ko gën a jege, ni leen: Nit day du war waa këram, te man day waatal naa leen ci Yàlla ne su ma doon war nit ñëpp di leen wax lu dul dëgg it, yéen duma leen war. Su ma doon fen nit ñëpp it, yéen duma leen fen. Giñ naa ci Yàlla mi nga xam ni amul benn buur bu dul moom, ni leen Yàlla moo ma yónni ci yéen, Yàlla moo ma yónni ci yéen xaasatan, yónni ma ci nit ñëpp. Wallahi da ngeen dee nii ngeen di nelawe, dees na leen dekkal nii ngeen di yeewoo ci ay nelaw, dees na leen xisaab ci li ngeen di jëf, dees na leen fay. Bu dee lu rafet, des na leen ko fay, bu dee lu ñaaw lu ngeen defoon it, dees na leen ko fay. Wallahi aljanna lay doon wala sawara. Nee na wax ñoom ñëpp, bi mu waxee ñoom noonu, ñoom ñëpp ñu tontu ko tontu lu nooy, ba mu des baayam bu ndaw boobu ñuy wax Abi Lahab. Abu Lahab moom tontu lu ñagas la daan tontu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jànkonte gi Qurayshin doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ni arab yi jëkk islam di ñëw dañu daan jaamu ay xiram ci jàkka jooju ñuy wax al masjidul haram. Xiram nag du dara lu weesu ay doj yuñ yett mu doonoon jëmmi ay nit, du jariñ du lor, waaye nag doonoon na bunt bu seenum koom daan génne ñoom waa Qurayshin. Te Qurayshin ñoo doon njiite arab yépp, waaye nag seen buntu koom-koom la moom xiram yooyu, ndax arab yépp dañoo gëmoon Kaaba bi, waaye kenn ku ne samp fa ab xiramam bu muy jaam. Dañu fa daan daje di indi ak jur, ñi di indi ay gileem, ñi di indi ay xar, ñi di indi ay luñ man di ko indi, di ko fa rey, di ko fa rey, di ko fa bàyyi. Kon waa Quraysh ñi nga xam ni ñoo saytu dëkk boobu, di saytu kër googu ñuy reye yooyu, loolu seen njariñ la, loolu dañ ko bàyyi mu dem. Loolu taxoon na kon dafa mel ni dañ caa am intérêt économique bu ci nekk ak njariñ lu fës ñeel waa Quraysh. Léegi Quraysh di aar kër googu yi nga xam ne ci la xiram yi nekk. Mu mel ni loolu ñu gëmoon, ku ñëw dindi ko ba mu set rek, dafa mel ni dangaa ñëw ngir dindi seeni njariñ ak dindi seeni kilifteef. Loolu moo taxoon ñu gar seen bakkan ci nit di diine jeneen ju keneen di woote du fi amee, ak donte dëgg la gu jóge ci Yàlla. Moo tax teg gi ñu teg yonente bi mu war a tasaare diine ju yees jooju, tegandaay bu diis la, ndax dafa ñëw war a màbbu ay xiram, war a màbbu bépp pas-pas bu dàqonte ak wéetal Yàlla. Yëmut foofu, waaye da leen di leeral li ñuy dund, yàqu gum yàqu ak ñàkk gum ñàkk tegu ci aw yoon. Moo taxoon waa Quraysh gépp maase gise yonente bi ni benn waay la boobu daal dafa fekk ay aadaam, fekk la ay baayam ak ay maamam daan dund, fekk nos bi nga xam ni moom la ay nitam nose, mu ñëw yàq ko ni du dëgg. Maanaam daal gis-gis boobu lañ ko gise. Ku ñëw daal fekk lu ay maamam ak i baayam ak ñëpp gëmoon, mu ñëw ni du dëgg daal. Xoolinu xeebinu xoolin woowu yi lañ doon xool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moo waral ñu jóg nag seet defi pexe ngir jànkonte ak moom, jànkonte bu dis gan, ngir ñu mën a wattu seen taxawaay ci dëkk boobu ba dara du ko yàq. Am na benn bis yonente bi fekk leen ci masjidul haram, mu fekk leen ñuy sujjootal xiram yi, mu tere leen ko, yedd leen ne leen: Yéen de da ngeen a bàyyi seen diine maam Ibrahim, waaye diine tawxiid di la daan woote.
Jaamu xërëm day daf ko bañoon lool, weddi woon ko, waaye seen diine maam ngeen bàyyi, sujjotal bii ngeen di sujjotal xërëm yi day seen maam Ibrahima bàyyeewu leen ko woon. Ñu ni ko xërëm bi xam nañ ni Yàlla képpay buur, xam nañ ko.
Waaye xërëm yi dañ leen di jaamu ngir ñoom ñoo ñuy jegenal Yàlla. Dañ ne daal Yàlla buur la moom képp, xam nañ ko, waaye nag dafa sori ba tax na fokk nga wut foo jaar pour àgg ci moom. Xërëm yii nag lañ gëm ñi ñooy suñuy jaar-jaar yi ñu war a jaar pour àgg ci Yàlla. Xam ngeen ni xërëm am na juróomi xërëm yu Alquran tudd ci suuratu Nuux: laa tazarunna wuddan wala suwaan wala yaxuusa wa yaxuuqa wa nasra. Juróom ñooñi juróomi turi nit ñu baax lañ. Dañoo wax ni ginnaaw Nooxen ñi fi dàqoon a jaamu Yàlla dañoo doonoon ñu mën a jaamu Yàlla ba nit ñi topp ci seen ginnaaw. Ñooñu nag bañ fi jógee, ñu xalaat ci seen xel ni nañ fab seeni statue, seeni portale, maanaam tabax ko, teg ko ci jaamukaay yi, maanaam teg ko ci fi ñuy jaamu Yàlla. Suñuy xel di dem ci ñoom ak nañuy nu daan soññe ci ak jaamu Yàlla, loolu dana tax ñu gën a mën a sawar ci ak jaamu. Kon xërëm li ko sabab dëgg-dëgg mooy loolu. Ñu jël turi nit ñu baax lañ jël, def leen ay statue, teg leen ci jaamukaay yi, daañ leen xool. Dañu wax nag loolu dafa wéy ab diir, seytaane dugal ci seen xel ni leen seen maam yi fi sampoon xërëm yi kat, bañ leen fii samp dañu leen daan jaamu, doxale leen seen diggante ak Yàlla, di leen ñaan, di leen rayal ay gàtt, di def xeeti jaamu yépp jëmale ko ci xërëm yooyu. Kon xërëm la ko sabab dëgg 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 ak réer la. Moo tax yonente bi mu waxee ñoom ci noonu, ñu ne ko xam nañu Yàlla ka tey buur, waaye dañu leen di jaamu ngir ñu jege ñal na Yàlla. Loolu mooy li Alquran wax ni ma na'buduhum illa li yuqarribuna ila Allahi zulfa. Jaamu wuñu leen lu dul ngir ñu jege ñal na Yàlla. Yonente bi leeral na leen ni leen loolu mooy jëmmi ak bokkaale gi Yàlla dul nangu, Yàlla nangulu ko kenn. Yedd leen ci loolu ñu nekk, ñu daal di dëppoo ñun ñëpp nag ci juyoo ak yonente bi. Loolu moom la Alquran nett li ni wa ajibu an jaahum munzirun minhum wa qaala alkafiruna hada sahirun kazzab. Nee na yéemu nañ ci lu bàyyi ko ci ñoom, ña ko wedd ñëpp dañu ci ab njabarkat la te ab fenkat la. Ajaala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab. Ñu ne Yàlla yëpp mu bokkoo def mu doon benn Yàlla képp, loolu du yéeme. Ñoom loolu dafa yéemu ci ñoom, ndax dañu daal Yàlla yi fi nekk nga bëgg koo dajal lépp ni benn Yàlla képp am daal, loolu mënta nekk ci seen xel daal, xel nangu ko. Alquran ne na ko wa ida raawka in yattaxidunaka illa huzuan. Buñ la gisee duñ la jàppe lenn lu dul ay reetaan. A hada alladi baasa Allahu rasulan, ndax naan xanaa du kii la Yàlla yónni. In kaada la yudilluna an alihatina lawla an sabarna alayha. Daal ni tuuti mu réeral nu bañ bàyyi suñu Yàlla le, bu ñu amutoon ak njàmbaar, bu ñu amutoon ak góorgóorlu ba muñ ci kaw Yàlla yooyu, tuuti xaw na noo sànk ba bàyyi loolu. Te fekk ne xamuñ ni loola du ak sànk waaye ak gindi la. Nee na loolu bokk na lool ci li daan tiitloo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, metti ko lool, waaye Yàlla di wàccee ay aayay Alquran di ko defal. Nee na ko wala xad kuzibat rusulun min qablika fa sabaru ala ma kuzibu wa uzu xata ataahum nasrun. Nee na ko weddi nañu ay yonente jëkk la, waaye dañoo muñ ci weddi googu ñu leen doon weddi, muñ ci lor jooje ñu leen doon lor, di ko muñ ba Yàlla ba suñ dimbal dikkal leen, bañ dimbale leen su bopp. Loolu kon aaya la yu Yàlla wàccee ngir bal yonente bi ci li muy jànkonte. Te it la ci gën a metti mooy ña ko daan saboté dañu bokk ci ña fa ëpp daraja, daanañ ŋàññi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ko wax ju ñaaw, ñii naan ab kaahin la, ab njabarkat la, ñii ni dafa dof, ñii naan ab fenkat la. Maanaam wax ju ñaaw dina rek nit jël na ko xëpp ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag Yàlla ni ko fa zakkir fama anta bi nicmati rabbika bi kaahinin wala majnun. Yow daal fàttaleel rek, Yàlla defal na la xéewal ba doo ab njabarkat, doo ab dof, jàppal loolu. Nee na yi xaa ci Alquran la ñuy jëmale seenu weddi ak seenu mbañal ak seeni ŋaañ, di wax ni du dara lu dul caaxaan yi fi léeb yi nga xam ne ñu jëkk ñi ñoo ko fi bindoon rek teg ko fi, waaye du dara wéru ci. Loolu la Alquran nettali ni wa qaala alladina kafaru in hada illa ifkun iftaraahu wa aanahu alayhi qawmun axarun. Ñu ne du dara lu dul aw duur la woo xam ne moo ko sos, ñeneen ñëw jàppale ko ci rek, li muy wax du dara. Faqad jaa'u zulman wa zuuran. Yàlla ni indi nañu ak tooñ nañu te indi nañ ay neen. Wa qaalu asaatiru al awwalin iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila. Ñu ne du dara lu léegi ña fi jiitu woon rek da koo bind, guddi ko jot day dem ñu di ko dicté rek, mu di ko bind, ñëw di ko fi tari, waaye li muy wax du dara. Maanaam woyofal googu àgg nañ ci ak Alquran. Bokk na ci jànkonte bi ñu doon jànkonte ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, taral guñ taral ci sàkku ay mujisaat. Ni Alquran waxee ni dañ ko ni wa qaalu lan numina laka xatta tufajjira lana min al ardi yambuan. Duñ la gëm mukk te du dang noo ballalal ci suuf si ak mbell mbell guy génne ndox mu neex. Aw takuna laka jannatun min naxiilin wa inabin fa tufajjira al anhaara xilalaha tafjira. Balañ laa mën a gëm Dañoo gis nga am ay tool yoo xam ne yaa ko kere, tool yi tàndarma, tool yi raisin, nga def ca ay dex ca biir nga xam ne yaa koy balal, ñu gis muy dox. Léegi boobaa kon li nga wax danañ gëm ne Yàlla la yónni. Aw tusqita samaa kama zaamta alayna kisafan, wala li ngay woote ne mën nga noo andil ay dogiti mbugal yu jóge ci kaw asamaan si, wàcceel asamaan si mu dal ci suñu kaw bu fekkee li ngay woote dëgg la. Aw tatiya billahi wal malaikati qabila, balañ laa mën a gëm boo andi woon Yàlla mi ngay wax, andi malaayika yi ñu warlu la, ñu jaakaarloo ak ñoom, ñu di ko gis, bu boobaa danañ xam li ngay wax dëgg la. Waaye nag balañ laa mën a gëm dangay def benn ci aw yakuna laka baytum min zuxrufin, wala boog nga am néegu or, nga xam ne da ngay wut or ñu tabaxal la ci ab néeg, boo ne Yàlla ma yónni kon danañ xam li ngay wax dëgg la. Aw tarqa fi samaa yi, wala ñu gis la nga yéeg ci kaw asamaan si. Te nag sax walan nu'mina li ruqiyyika hatta tunazzila alayna kitaban naqra'uhu. Ne ko même boo yéegoon ci kaw asamaan si ñu lay seen ni ngay dem sax, lu tax ñu gëm ni yéeg nga te danga noo wàcceel ab téere boo xam da nga ko wàccee wala ci kaw andi ko ñu di ko jàng di ko gis. Waaye bu dul loolu dañuy jàpp ne dangaa gëlëmal suñu bët képp, waaye yéeg gi sax du dëgg. Yàlla ne ko xul subhaana rabbi hal kuntu illa basharan rasulan. Yàlla moo ko tontu ne ko neel subhaana rabbi, ndax dara laa lu dul mbindeef ni yéen muñ yónni. Ñoom kon ñoom seen lii ñu bëgg a jàpp, ku ko jàpp ci ab yonente doo gëm benn yonente, ndax dafa mel dañoo bëgg am Yàlla mu taxaw léegi, léegi ñu door a jàpp ni ci ab yonente. Te ab yonente du dara lu dul ak nit ku Yàlla yónni. Yàlla li mu wax yonente bi nga xam ni moo dox digganteem ak nit ñi ci ak woote mooy qul innama ana basharun mislukum, nee leen nit laa ni yéen, ana lu ma wuteeg yéen? Yuuxa ilayya, dañ may wax yu ni annama ilahukum ilahun wahid, dañ maa wax yu rek ni naa leen xamal ni seen Yàlla seen borom kenn la. Lii daal laa wuteeg yéen, nit laa ni yéen, dañ maa wax yu ma war leen a wax ni seen borom kenn la. Lii bokk na ci lenn ci li yonente bi daan jànkoonteel, waaye lépp nag mu sax dëgër, na ko muñ di woote jëm ci Yàlla. Seen pas-pas yépp mu di ko manquil, di leen wax leen pas-pas yu manqué ngeen yor ngir liñ daan jaamu ay xiram yoo xam ne amul njariñ amul lor. Mu sukkandiku rek nag moom ci li Yàlla li ko Yàlla wax ni leen in hiya illa asmaun sammaytumuha antum wa abaukum ma anzala allahu biha min sultan. Ni leen lii day lu dara lu dul ay tur yoo xam ne yéen a ko tudd, yéen ak seen baay yéen a ko sos, waaye Yàlla andi lu ko wenn lay, maanaam jaamu xiram daal amul benn dalil, yéen a kere rek. Wa ida qila lahum ittabi'u ma anzala allahu qaalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abaana. Mu ni saa bu ñu leen waxee leen topp leen li Yàlla wàccee, ñu ne ñun de lan fekkoon suñuy baay di ko jaam moom la ñuy topp. Yàlla ne awlaw kaana abaa'uhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun, ndax seeni baay de xamuñ woon dara te gindiku wuñ woon, buñ ko toppee rek ci réer lañ jëm. Yàlla ne yonente bi am taxsibu anna aktharahum yasma'una aw yaqiluun in hum illa kal an'am. Ne ko ndax dangaa jot ni lu ëpp ci ñoom danañ dégg mbaa ñu am mbaa ñuy xellu, ni leen du ñoo ki baaxi ma ñooyam, bal hum adallu, ñoo leen yées sax, bal hum adallu sabila, ñoo yées sax baaxi ma. Léegi duñ jaaree ko ñoom foofu yi ci ay werante ak i mujaadala. Léegi ëpp nag ñu di ko xupp yonente bi. Yonente bi mu continuer di ayibal seen Yàlla yooyu, di manquil seen xel yooyu, mbooloo mu bokk ci kilifay Quraysh dañoo ñëw ci baayam Abu Talib, daal di ne ko nag yow Abu Talib, na nga xam ne sa doomi rakk jii day mi ngi saaga, mi ngi ŋàññi suñ Yàlla yii, mi ngi ayibal suñ diine, mi ngi manquil suñuy xel, di wax ne suñuy baay dañoo réer. Benn nga fekk ko ba lii muy wax dootu ko waxati, wala nga bàyyi suñ diggante ak moom ñu def ci liñ man, ndax yow yaag noonu ànd ci liñ nekk ci juyoo ak moom, léegi àndoo moom ci liñ nekk. Benn nga fekk ko mu bàyyi li muy wax, mbaa nga dox, mbaa nga bàyyi suñu diggante ak moom ñu lijjanti ko, ñun danañ ko lijjanti, bu boobaa danañ la musal ci moom. Abu Talib wax leen wax ju sew, wax ju nooy, fexe ba tontu leen tontu loo xam ne duñ ca mer, dellu ñu dellu. Am na daal kàddu yu nooy yum leen tontu bañ dellu. Yonente bi continué ak wooteem, dara du ko dëpp, di feeñal dina Yàlla, di woote jëm ci loolu. Nag tax na waa Quraysh seen mer gën a tàkk nag, ñu gën a mer, ñu daal di dajalewaat beneen yoon ni Abu Talib, yow day mag nga, am nga teraanga juñ la joxe, te it am na fuñ la teg ci wàllu wàccuwaay. Léegi nag wax nañ la nga tere sa doomi mbokk mii ci li muy def, tere woo ko. Te nag wallahi nag mënatuñoo muñ ŋàññi gi muy ŋàññi suñuy baay ak di manqué suñu xel yi ak di ayibal suñu Yàlla yi, loolu mënatuñ ko muñ. Léegi fokk nga dox suñu diggante ak moom, wala duñ ci bañ dara nag, xeex ak yow ak ñi nga àndal ba kenn ci ñaari kuréel yi alko, benn nu alko mbaa nga alko, waaye bañatuñ ci dara rek. Foofu lañ mujj àgg ak Abu Jahl ci ak Abu Talib ci xuppeel nag. Biñ ko waxee loolu nag dañ ko wax avertir nañ ko daal di wëlbati ko dem. Loolu nag
Gis na ci moom, gis na lool ci Abu Talib, maanaam tàggoo gu muy tàggoog mbokkam yëpp ak noonu gu muy noonu ak ñoom daal des na ci moom. Te it xelam it dalul mukk ci jébbale yonente bi sallallahu alayhi wasallam, mbaa mu di ko seetaan lu ciy def lenn. Mu daal di yónnee ñu wëri yonente bi ba mu ñëw, mu ne ko: yow sama doomi mbokk, sa mbokk ci day ñëw nañu fi.